أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne YouTube Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen, tey bàllu ak ñëpp, di bal ñëpp, ñaan Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Islaam mu defee ko nu kawe njortam te ànd kook mboolem jullit yépp. Di ko ñaanal mboolem xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp, di ko ñaanal bépp jullit. Ñi fas yéene dellusiwaat ak yéen ci ay njëriñ yu am solo yoo xam ne ñi ngi leen fas yéene toxalee ci mbindum mag ñi, ñoom ñu toxalee ci Alquranul Karim ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Da ay njëriñ yoo xam ne jullit bu nekk rek di nga ko yittewoo. Bu njëkk dinañ ci ànd ak yéen, incha Allahu taala, muy lu aju ci loo xam ne dafay tax ba nit ki suñ Borom tabaraka wa taala defal ko wërsëgu yaatu lool, yombalal ko ko, waaye itam defal ko mu nekk nit koo xam ne ku bari bayre lay doon, ba noppi am kaaraange, li ñuy wax protection. Dana ci bokk itam muy koo xam ne dafa bëgg am borom kër gu baax, muy soxna soo xam ne dafa bëgg Yàlla may ko borom kër, wala muy góor goo xam ne dafa bëgg suñ Borom tabaraka wa taala wërsëgalee ko ak njaboot. Ak tamit yenn ci xeeti garab yi nga xam ne am na solo lool ci wàllu néegu sëy, yoo xamante ne nii dana faj ay tawat yu baree baree bari yoo xamante ne gàllankoor na ay mbokk yu bari, incha Allah. Kon xam naa su ko defee dañ koy tàmbalee ci wirdu boo xam ne dafa aju ci wàllu wërsëg, aju ci wàllu ubbeeku, aju ci wàllu tedd nga. Képp koo xam ne lii ñu lay bëgg a jox, maanaam saxal nga ko, suñ Borom tabaraka wa taala dana la defal tedd nga, dana la defal wërsëg wu yaatu, dana la ubbil say buntu. Faidatun lil karamati wal futuxaati war rizqi. Naka nga koy defee? Mooy dangay wirdu salaatul fatiha 99, maanaam 99 fois. Soo noppee nga teg ci alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Waxuñu fatiha ba mu jeex, waaye alhamdulillah 99 fois moom tamit. Boo noppee nga teg ci aaya Alquran bi nga xam ne mooy rabbi xfir li wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Nga wirdu ko moom tam 33 fois. Doo ko def 99, waaye moom 33 nga koy def. Soo noppee nga tijjee ko Yaa Latiif. Incha Allahu taala, bu fekkee taqoo nga ko suba ak ngoon, suñ Borom tabaraka wa taala du la xañ barke, dana la defal wërsëgu yaatu ci ndimbalam ak mbaaxam. Beneen bi mooy suñ demee ci téere bii nga xam ne sëriñ bi moo ko bind, tuddee ko Fathul Wahabul Karim fi xurufi bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne téere la boo xam ne sëriñ bi da koo bind di ci wax lenn ci ay jagle basmala. Wax na ci biir ne képp koo xam ne yaa ngi def saa yoo xëyee nga wirdu bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, soxla boo am suñ Borom tabaraka wa taala dana la ko fajal, moo xam muy soxla àdduna wala soxla àllaaxira. Te loolu lu yomb la, mbokk yi, jafewul. Te li ci gën a am solo itam bokk na ci mooy dalay xirtal ci ak njub, day defar xol, muy zikrullah. Naka noonu itam koo xam ne bind na bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, def ko ndombo, takk ko, kooku suñ Borom tabaraka wa taala dana ko defal bayre, waaye dana ko defal wërsëg wu yaatu lool sax, wërsëg dana ko yomb lool, te wàllu am-am dana ko defal itam tera tedd nga, musal ko itam ci ay noonam. Kon 1000 basmala itam lu am solo la, ku ko mën a bind def ko téere, takk ko, nga def ko, incha Allah. Waaye itam andil nañ leen garab goo xam ne garab gu am solo la, muy garab gi nga xam ne moom la ñuy wax kër gi. Mu aju ci góor ñi nga xam ne Yàlla moo dogal ñu ne kàttan ci wàllu néegu sëy, wala muy góor ñi nga xam ne maanaam dañuy gaaw a yegg seen bopp. Garab gi nag day faj définitivement, ñu liggéey ko ci anam gu sellu lool sax.
Def ko itam ba nga xam ne rek lépp rek dafa ànd ak li nga xam ne mooy tawféex ak sunu tawféexu suñu borom tabaaraka wa taala. Képp koo xam ne Yàlla moo dogal mu néew kàttan, wala boog mu doon koo xam de gaaw a yëg boppam, wala sax am na ci yenn yoo xam ne daanaka deesu ko mën a leeral publiquement nii, waaye yaakaar naa junj doy na borom xel. Bépp góor boo xam ne daal tawat yooyu gaaral na la balay andil sa gàllankoor, ay gàllankoor sa diggante ak say soxna, incha allahu taala am nañ ci garab goo xam ne dana koy faj définitivement ci ndimbalu suñ borom tabaaraka wa taala. Te ku ko soxla fépp fa mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di nga ko mën a jot. Ñu ñëw ba tey ci beneen secret boo xam ne dafa aju ci soxna si nga xam ne dafa bëgg am borom kër, borom kër gu baax. Moom tam lii lay bind, day bind: zuyyina lil naasi xubbu sahwaati min annisaai wal banina wal xanaatiiri al muxantarati min alzahabi wal fidda, ba aaya bi jeex. Mu bind ko juróom-ñaari yoon, boole ko ak sànqal, di ko sangoo juróom-ñaari fan, boole ko di ci diw yaramam, incha allahu taala. Loolu képp koo xam ne nii saxal nga ko def ko, Yàlla mën na la jox maanaam borom kër gu baax lool sax, incha allah, ci mbaaxam. Bu dee nag góor gi nga xam ne dafa bëgg Yàlla may ko wërsëgalee ko maanaam soxna su baax, moom tamit am na ñaan boo xam ne boo ko defee, incha allah, Yàlla mën na la koo jox. Bokk na ci ñaan yooyu aaya bi ngay bind juróom-ñaari yoon: falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah ma haza basharan in haza illa malakun karim. Juróom-ñaari yoon nga koy bind, boole ko sungu fas was wasoor, te di ko sangoo juróom-ñaari fan, incha allah. Góor gu ko saxal tam, Yàlla mën na koo defal wërsëg, soxna su baax lool sax. Su ko defee itam, andil nañ leen ay jaaro yoo xam ne jaaro yu am solo lool la, jaaro yoo xam ne li leen tax a jóg mooy wërsëg, bayre ak kaaraange. Mu nekk benn façon jaaro boo xam ne ñetti yooyu ñoo ko tax a jóg. Bari na lool ñu ko am, daanaka neewaana li ngay toog te nit woowu la ne la diw mooma boole ak yow, nangam ak nangam laa soxla ci lu aju ci wàllu jaaro bi. Moom nag, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga takk ko, incha allahu taala, boo nekkoon koo xam ne da ngay faral di tëju, say mbir dëgër, wala nga bëgg liggéey, Yàlla dogal mu jafe la, wala am nga liggéey sax waaye liggéey bi doxul na mu war a doxee dëgg, gisoo ci ay client, incha allahu taala, boo ko takkee, Yàlla mën na laa defal tawfiix ju yaatu lool sax. Wërsëg ko tax a jóg, bayre ak kaaraange, lépp nag ci ndimbalul suñ borom tabaaraka wa taala lan ciy dimbali ko. Kon mu nekk loo xamante ne itam yaakaar naa ñu bëri miin nañ ko lool, li nga xam ne mooy jaaro bi. Ku mu yitteel rek, incha allah, boo wootee dinañ la ko mën a maanaam livrer. Ñu jeexalee ko ak benn njëriñ tam boo xamante ne nii maanaam kiis la. Toll nañ ci jamonoy ubbiteg école, ñu bëri danañ ko yittewoo ngir seenu njaboot. Kiis bi kiis bu am solo la. Da ngay bind suuratu Taaha ba mu jeex. Boo ko bindee ba mu jeex, nga tekki aaya yi ma lay bëgg a wax. Bu ci njëkk mooy wattaqullaha wa yuallimakumullah wallahu bi kulli shay'in alim, juróom-ñaari yoon. Beneen bi ci topp mooy innama yatazakkaru ulul albaab, juróom-ñaari yoon. Wa ma anseenihi illa sheytaanu an nazkurahu, juróom-ñaari yoon. Haza ma tuucaduuna li kulli awaabin xafizin, juróom-ñaari yoon. Wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aatayna xukman wa ilman, juróom-ñaari yoon. Ba noppee teg ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, moom tam juróom-ñaari yoon. Def ci wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuurin, juróom-ñaari yoon. Fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi, juróom-ñaari yoon. Soo noppee nag nga bind li subhanallahi alxafiz alxaafisi, maanaam 100 yoon. Bu noppee lem nga koy booleel, jox ko ki nga xam ne moom la am xelam naqari, wala nga jox ko ki nga xam ne moo bëgg lépp lum tiimati mokkal ko te dootu ko gaaw a fàtte, ndax fàtte moom mënta ñàkk, loolu la suñu borom bindee doomu aadama. Waaye nag, incha allahu taala, kiis la koo xam ne kiis bu am solo lool la, day neexal am xel, day tax nit ki lum jàppati dootu ko gaaw a fàtte ci ndimbalul suñu borom tabaraka wa taala. Kon ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm. Képp koo xam ne itam bëgg naa leerlu ay mbiram, bu ñëwee itam des na ko mën a defal listixaar à distance ci kàttanu suñu borom, xoolal ko ay biddiwam, tabiam, rawxaanam, ay saraxam, ngir yooyu yëpp Doon na loo xamante ni doomu aadama bu nekk dana ko yittewoo ngir mën a am évaluation ci maanaam ay mbiram, ay xam ay gàllankooram tamit, jéem koo saafara ngir suñu borom tabaaraka wa taala gën a jàppandal ay mbiram. Kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen jox dig daje ba ëllëg ci beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.